Modou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Coowal déclaration patrimoine bu neeti na ci réew mi. L'Observateur nañu démb ca ndajem conseil des ministres am na ñaari projet de loi yu ñu fa waxtaane ba war koo tëgg yóbbu ci Assemblée nationale ngir ñu woote ko. Ñi war a def déclaration de patrimoine, liste ba yokku na. Képp koo xam ne ab haut fonctionnaire nga ci administration territoriale bi, léegi da ngay déclarer sa patrimoine. Président bu Conseil constitutionnel ak président bu Cour suprême sax, L'Observateur ne nañu for nañu ci yooyu bëy ne ñoom it dañuy déclarer seen patrimoine. Beneen projet de loi ba, journal bi nee nañu mi ngi jëm ci dolli dooley OFNAC. Képp ko war a déclarer patrimoine am ba noppi taxaw lànk kandaarane du ko def, loi bi nee nañu dañuy rëq sa ndigg. L'Observateur dem ci ba nañu fàttali li fi Nafi Ngom Keïta mi jiite woon OFNAC waxoon ci Grand Jury bu RFM. Mu di nee na dafa am benn bés benn ministre de la République woo ko téléphone guddi ay boori minuit et demi, ne ko bu sañoon du déclarer patrimoine am. L'Observateur nañu loolee nag la Macky Sall bëggatul ñu koy dégg ci réew mi. Njiitu réew mi, président national Macky Sall, ci xët mu njëkk Soleil national, journal bi nañu démb ba ñuy conseil des ministres, moom Macky Sall sant na gouvernement bi yi nga xam ne dégg nañu ko ci tournée économique bi, muy ay njàmbate ki ñaxtu, maanaam ay doléances yu ñu mën a saafara. Mu dégg ko ca Kédougou, dégg ko ca Kaolack, dégg ko ca Kaffrine ak ca Fatick. Doléances yooyu na ci gouvernement bi taxaw régleel ko seeni borom nu mu gën a gaawe. Soleil national mi ngi ñuy wax it ne dëkk yi di Diourbel, Ndar, Matam, Louga, Kaolack ak Ziguinchor nañu waaj, ndax ci ñoom la Macky Sall jëm si. Ci lu yàggatul dara it, Soleil national nee nañu danañu amal ab conseil présidentiel jagleel ko jeunesse su réew mi. Conseil présidentiel boobee ñu war a jagleel jeunes yi ci réew mi, Tribune li mu ci gis mooy Macky Sall dafa yebal Amadou Ba ci jeunes yi ngir mu dem Père Ndiaye leen sarme leen. Li gën a sonal jeunes yi réew mi mu di ñàkkum liggéey, di chômage bi, Tribune nee nañu wuute wut ak pataas bu tàng jër bu autorité yi réew mi yore ci seeni loxo di ko alawti ko. Moo waral ñu bëgg koo teg waxtaane ko. Waxtaan yu mu def keroog ak waa Jeune Afrique, moom njiit réew mi, journal Enquête am na lu mu ñu ci xëy jukkil ci xëtamu njëkk. Bokk na ci li mu ne moom Macky Sall, politique ak ay war ñoo ànd. Bokk na ci li mu ne bu Sénégal doonoon réewum dictature, kon duñu xëy di ma saaga guddeeg bëccëg, jàmm njëkk ci mujj ci. Bokk na ci li mu ne amul lenn lu muy regretté ci mbiri Ousmane Sonko. Ousmane Sonko ak i mbiram ci journal Les Échos, yéenekaay bi dañuy wax ne ña demoon seeti ko ca kasob Cap Manuel ba mu nekk, ñu ci mel ne Cheikh Tidiane Dièye ak Habib Sy, nee nañu Ousmane Sonko ma ngay dégg jàmm, Sonko en grande forme. Bés bi Le Jour nañu Sonko jóge na ca bang bang ga mu nekke woon. Léegi li politique laaj di réel politique moom lay doxal. Pare na ca grève de faim ya mu doon def, teg na plan B, ma ngay recevoir ay visitam ak di nas ay stratégie. Journal bi nañu waaye noonu rek la mën a doxale, ndax état bi mu ko séqal mayu ko dara. Le mandat bi ne Ousmane Sonko dellu si na am xelam bay gérer ak nekkam ca kaso ba. Keneen ku nekk ca kaso ba te nekk ci yéene kay ñu xëyandool mooy Oustaz Omar Sall mi doon dinga tijaani réew mi. Li ñu ne collectif taalibe seex yi ko porté woon plainte dañu retiré seen plainte ba, L'Observateur nee nañu loolee amul. Donte waa CUDIS doon nañ ci jéem a dox tànki jàmm, waaye taxul taalibe cheikh yi retiré seen plainte. Au contraire, dafa am yeneen 10 plainte yu ko fa fekk. Ñu fekkaat ci L'Observateur mbir meneen mu yéeme ba yegg ci lool. Ubbil yéenekaay bi. Abdouli benn waay la bu fekk baax ca Fass Tukulóor ga ca Kaolack, da daan wër di wax ne ab policier la te du ci lenn. Moom waa ji di Abdouli, lu mat juróomi jigéen, L'Observateur nee nañu doxaan na leen, dig leen mariage, tëdde leen, jël seen alal dem yoonam.